24 bi ku ne xam na ni nag dégg nga sànq ministre bi, xar yi nga xam ne bëgg nañu mu nekk à la portée de tout le monde aussi, mu nekk loo xam tamit dafay ànd ak suñuy poos nga xam lu waaye am daal di jënd. Jéego yi nga xam ne mu mel ni comme bi données yi changé nañu quand même.
Voilà, muy également lu am solo, mu nekk loo xamante ni sénégalais yi at yi ñu génn bëggoon nañ ko bëgg xar am ba lépp mën a wàññeekoo, ndax déjà yaakaar naa tolloon nañ ci ay jamono yoo xamante ni pour nga mënoon a am xarum 100 000 francs bu baax sax problème la woon. Li ko waraloon kon yaakaar naa gisoon nañ ko te jàpp nañ ni ñi fi nekk, Mabouba Diagne ak équipe am, am nañ conscience boo xamante ni bu mat a mat la, ndax déjà dégg nañu kàddu yi nga xamante ni daal dina koy yëkkati, muy kàddu yoo xam ne day rassurer sénégalais yi, dalal xelu sénégalais yi. Xar yi moom déjà dinañu tàmbali di ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci Dakar ak yeneen régions yi nga xam ñoom ñoo fi nekk. Kon lépp nag liñ ci bëgg nay fexe ba mu am suivi ba mën a agsi fi nga xamante ni fa la war a mën a agsi. Kon loolu dafay jara bàyyi xel bu baax a baax ni xar bu fekkee aussi ñëw na ba doy, war na am doy goo xamante ni gu mat sëkk la, ndax déjà moom bu ko comparé ak daaw rek am na benn plus boo xamante ni am na ren. Kon loolu mënees na wax ni fii ak peut-être quelques jours moom moo des ci tabaski, ku ne xam na ni taxu koo yàgg dara. Mais bu fekkee ñëw na waxtu ba mu war a ñëw, surtout loolu moom moo ba jara bàyyi xel. Fexe ba mu ñëw waxtu bi nga xamante ni war na ko mën a ñëw te kenn du ko gàllankoor. Loolu nag ab suivi lay doon ci gouvernement bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ñuy bàyyi xel di bàyyi bañ a bàyyi ñu ñuy nelawal toujours, comme ñi nga xamante ni ñooy am tendance di ko def. Toujours ñenn ñi di yokk ay yokk yoo xamante ni kenn xamul fu ñu ko jëlee, ñenn ñi ñëw di leen démentir et autres. Loolu tamit nañu bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy tabaski bi di bañ ku ko saboter. Kon am na ci ñenn ñoo xamante ni dañu naan ñi fi nekk peut-être amaguñu benn expérience. Dañuy soog a toog, maanaam mën nañ am compétence, mais expérience bi si moom lañ dul amagul.
Parce que c'est la première.
Voilà, c'est la première fois ci wàllum tabaski, ci wàllum pèlerinage ak xam nga déjà ñoom ñu ngi koy soog a def. Peut-être benn expérience mën na des, waaye ab taxawaay képp lay laaj, taxawaay bu dëgër boo xamante ni buñ ko defee, forcément ñoom ni ñu ko bëggee dina daal di am.
Mais est-ce que tamit jàkkaarloog ak ay saboteurs yoo xam ne ay multimilliardaires la, ndax dina yomb?
Mais moo tax man la toujours nañu fexe ñoom ñu jiitu leen ci li ñu bëgg. Bu ñu ko defee rek, jàpp naa ni tabaski bi moom xar yi forcément Dakar gi ñu bëgg mu dugg fii, te point de vente yi aussi ñu fexe ba njàppandal ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay, ndax bu ñu leen ko jàppandalul, point de vente yi mën a doy, yaakaar naa duñu mën a exposer li nga xamante ni moom mooy seeni xar ba mën koo jaay askan wi ci njëg lu yomb. Te loolu la ñuy xaar muy tabaski ren bi tane bi nga xamante ni moom moo fi jóge. Ku ne xam na nag dina xaw a compliqué te dina metti. Jàmp na jàmp boo xamante ni gouvernement bi taxul ñu yàgg fi. Préparation bi nga xamante ni war nañ ko mën a def mën na bañ a doy, ndax 2 mois képp lañ fi daal def, ba xool mataguñu 3 mois ci li nga xamante ni moom mooy ci gouvernement peut-être. Kon kooku am na ci yenn aspect yoo xamante ni du ñàkk ni boo moytul dinañ ci am yenn gàkk-gàkk yu tuuti yu ndaw rek. Waaye forcément bu fekkee dañu am benn assise bi, dañu am également benn taxawaay boo xamante ni daañu am vigilance, bàyyi xel comme ni nga ko waxee rek, ñi nga xamante ni dañuy ay multimilliardaires lañu. En tout cas di bëgg a fexe ba gàkkal wala bëgg a fexe ba tabaski bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal mu échec, comme ni nga xamee ni noonu la ñu bëggee yeneen événement yi ñëw fii ci Sénégal mën a échec, bañ ni kat gouvernement bi fi nekk laa. Li ñu doon wax sénégalais yi, li ñu doon gëmloo sénégalais yi mooy dañuy toog rek dëkk bi changé, rupture boobu dafay daal di am. Loolu amul. Kon dañuy jàpp ne ñoom ñoo tane. Kon toujours sénégalais dañu yor benn jikko boo xamante ni ñoom bu ñu toogee ba wàcc, ki fi ñëw dañuy jàpp wala dañuy bëgg toujours moom muy échec, du def li nga xamante ni moom mooy plus ci moom li mu fi def. Te man dama jàpp ni toujours bu fekkee da nga jóge ci gouvernement, li doon fierté mooy ki nga xamante ni moo lay remplacer, bu fi toogee au moins mu def loo xamante ni lu gën lay doon, mu def plus. Kon ni nga waxee rek, Kon suñu Sénégal la.
suñu Sénégal la.
Bu fekkee ñoom li ñuy woote nii dañoo bëgg a defar réew, bëgg a defar Sénégal, yaakaar naa fierté lay doon gouvernement bi réussir tabaski bi, réussir aji Màkka bi, réussir également leneen ak leneen, fexe ba am réussite ci li nga xamante ni moom mooy ci wàññi dund gi, naka lañ koy gérer. Loolu nag pour mu am, ñoom daf ci am benn taxawaay bu ci war a jouer.
Voilà, dañuy daal di jaare ci li nga xam ne moom moo di jéego yi nga xam ne kii da nga ko ñu dugal El Hadj Mansour. El Hadj Mansour, ñu ngi lay nuyu. El Hadj Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay.
Voilà, nga gis El Hadj Mansour, jéego yi nga xam ne ministre bi def na ko.
Aminata, maa ngi jéggalu nag, xam nga.
Voilà, ñu jégalu, xam naa ni déggante bi xaw na des, mais Aminata, c'est juste rek pour contribuer ci li nga xamante ni mooy fi ngeen toll ci wàllu information. Maa ngi jégalu nag, xam nga ci dernier réglage yi pour ànd ak pèlerin yi dem Màkka, moo tax dafay xaw a compliqué. Ah, loolu mooy li tax nag te foog ñu intervenir par rapport ak situation yi. Boo seetee Khalifa, li mu doon wax lu am am solo la, parce que ministre bi tey, boo déggee ay kàddoom ci wàllu xar yi, li mu wax moom Mabouba Diagne ci li nga xam ni mooy lim bi Sénégal soxla amagul. Moitié bi am na déjà, muy 52 %. Am na itam benn 200 000 moutons yi bàyyeekoo Mauritanie, n'empêche du tax ñu am 100 % par rapport ak nombre bi nga xam ni moom la ñu soxla. Donc foog ñu gën a doubler waat effort, en même temps gën collaborer ak Sénégalais yi pour ñu am ay moutons ñu génne ko, mais itam gën a accélérer yëf yi, parce que Tabaski xëy na des na lu mat 2 semaine, mais bul fàtte ni itam réew yi nga xam ne fa la xar yi di jógee ak Sénégal du distance boo xamante ni bii da nga koy daw ci 5 jours, mun na jël une semaine balaa nga egg bay seet xar yi nga soxla pour déplacer leen indi leen fii, mun na jël lu toll ak 2 semaines. Donc dafa des toujours ay problème yoo xamante ni bii war nañ ko lijjanti. Gouvernement bi war na ci gën a def ay jéego, war na ci gën a def effort, war na itam gën a xool ak ñi nga xam ni ay spéculateurs lañu, ñi nga xam ni ay saboteurs lañu ci li nga xam mooy Tabaski gi, parce que maa ngi leen koy wax démb ni leen am na ay nit yoo xam ne ñu ngi saboté, ñu nangu ko ak ñu bañ ko nangu, ñu ngi saboté, te loolu foog ñu taxaw ci pour jàkkaarloo ak ñoom pour jéem ci indi solution le plus rapidement possible. Donc Aminata, bu fekkee Khalifa xool nañu situation bi ak ñi nga xamante ni bii dañu nekk di xëy na xajamal li nga xam ni mooy politique gouvernement bu Sénégal ak jéego yi mu leen jaral pour ñu xajamal li nga xam ni moom mooy politique gouvernement bu Sénégal, li nga ci mën a comprendre moo di ni ñoom am na lu leen tax a jóg. Loolu leen tax a jóg itam ñun daf ñuy pousser pour ñu def suñu kemt lay kantan, def suñu rôle. Suñu rôle mooy alerter gouvernement bi, suñu rôle mooy wax leen ni leen am na démarche boo leen nekk fii ngeen ci toll, moo ne fii la askan bi soxla, kon jéem leen ma yokkaat effort yi pour ngeen egg ci niveau bi, parce que li ñu soxla ci ay moutons amaguñu ko à 100 %, amaguñu ko à 100 %, te war nañu ko am à 100 %, parce que bëgguñu échec benn yoon ci Tabaski gi, bëgguñu xar dafa manqué, parce que ay xar bu lambee, bu latee, bu desee ci marché bi, loolu méttiwul, loolu ñàngul, mais bu fekkee marché bi amul ay xar, ça pose problème. Donc loolu dafa laaj une forte collaboration, ni ki itam effort bu ñu war a gën a yokkaat pour fexe ba nga xam ni Sénégalais bi dana am xar ci ni mu ko soxlaa à temps ak njëg goo xam ne dafa yomb, comme ni ko Premier ministre Ousmane Sonko demandé woon bi ñuy def conseil interministériel. Daf leen waxoon ni daañu def ay démarches dem ci dëkk yi nga xam ni habituellement fa la ñu doon jëlee ay xar, daañu yombal dem bi dikk bi, booy takk der yi encadré leen ci wàllu kaaraange, encadré leen ci ngeen bañ a am benn jafe-jafe, utal leen itam ay point de vente, waxtaan itam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay aliment de bétail bi, ñu gën a collaborer ak yéen pour lépp gën a mën a yomb. Donc loolu moo tukkee woon ci conseil interministériel. Donc njort naa ni point yi am solo yooyu Ousmane Sonko jëloon, ministre bi itam nekk ci di Mabouba Diagne, wóor na leen a permettre kenn ku nekk li nga nekk nga gën ko yokk ba nga xamante ni bii daañu am muccitel ayib ci opération Tabaski gi. Nañ fexe ba bu ñu téye benn camion, nañu fexe ba gën a ubbi bunt yi comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon, nañ fexe ba yokk point de vente yi. Association yi nga xam ne nag, Khalifa, ñoom ñoo boot éleveurs yi nekk fii ci Sénégal, ñu ngi yokk ñoom seeni ay moutons ci seeni ay point de vente, mais comme li ma am habitude di ko wax ni fii ak politique centrale dañu ko centré ci Dakar kese, dafay xaw a metti souvent, parce que Dakar dong du Sénégal, Dakar dong du Sénégal, ba tax na même association yi boot éleveurs yi foog ñu gën a ñoom itam élargir seeni ay bànqaas ba nga xam ni gox bu mu ci doon dina am ñu leen fa teewal di def ca gox booba comme ñoom li ñuy def Dakar. Bu fekkee loolu amul, dafay tënk, dafay lompoñal lu bëri ci wàllu élevage gi. Ba tax na effort boobu nga xam ne Mabouba Diagne mu ngi koy def, effort bi nga xam ne Ousmane Sonko premier ministre moom la wax ne nañ ko def, nañ ko taxawee ngir lépp mën a mat. Defe naa ne bu ñu respecté kàddu yi ndigalam, mun nañoo bañ am ay jafe-jafe. Mais pour l'instant, ci bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ni moo bàyyeekoo ci moom Mabouba Diagne, ministre de l'élevage, donc dafay wóor ni kon xar yi, nombre bi nga xam ni moom la ñu soxla des na. Comme nag nombre bi ñu soxla des na.
War nañu redoubler waat effort. Redoubler effort googu mooy tax ñu daal di am li nga xam ne bëgg nañu ko, ba ñiy saboté duñu egg ci benn niveau bi. Mais ngir ñu bañ faa egg, mu ñiy saboté ñu bañ leen a mën a may doole, dafay fekk ñun ñuy waxante dëgg, di wax li nga xam ne moom la ñu man. Li Ousmane Sonko waxoon mun na nekk. Ministre de l'élevage mu ngi ci, def na ay déplacement. Nañu gën a ubbi frontières yi, na camions yi gën a dugg si, éleveurs yi nañ ci impliqué wu, nañ fexe ba politique bi du échec, nañu fexe ba politique bi du échec. Déjà ak conjoncture mondiale bi nga xam ne ci la ñu nekk, nga xam ni partout dans le monde foo dem dund gi dafa cher. Am na ay benn benn média yoo xam ne déjà bi ñu xëyee ñoom ñu ngi wax déjà ay xeetu colko yu mel ni yu xew yi, yoo xam ne ci la Sénégalais yi war a mën a tënku ngir mën a am lu ñuy sañsee ci Tabaski gi. C'est-à-dire ne nañu soble day manqué, waxuñu dëgg. Ne nañu pomme de terre day manqué, waxuñu dëgg. Nee nañu xar day manqué, waxaguñu dëgg. Léegi ñu ngi braqué nag xalaatu nit ñi jëmale ko ci wàllu solook yu mel noonu, que dañuy indiwaat piis yi nga xam ni dafa xewi woon ndax jamono neexul ngir mën koo sol ci Tabaski gi. Loolu lépp pour liñ ci jublu mooy toujours ñu ngi def ay spéculation, toujours ñu ngi tàyyaloo nit ñi, toujours ñu ngi xaddiloo nit ñi, toujours ñu ngi bëgg woon Sénégalais bi naan ko kii nga fal du moom, kii nga fal mënut a wàcc wanteeg li ngay xaar ci moom, kii nga fal mënul def li nga xam moom ngay séntu ci moom, kii nga fal amul pexe pour indil la solution. Loolu nag jéego bu bon la, démarche bu bon la boo xamante ni bi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Mooy li tax nag ñi nga xamante ni bi ñëpp ñu ngi jàppale projet bi, ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi def seen kemt lay kantan ba projet bi mën a sotti, nañuy sensibiliser. Parce que yëkkati sa kàddu ni Ousmane Sonko fii des na, fii des na, du contre ko, mais da nga koy informer, def sensibilisation ni ko yëf yi ak yëf yi fii la sooxee. Man mi jege askan wi, askan wi nee nañu ma yëf yi fii la sooxee. Bu ko defee PM dina la dégg, dina def effort, dina def kemt lay kantanam ba nga xamante ni bii dana wàcc wanteeg li mu dig Sénégalais yi. Parce que Ousmane Sonko yéeneem dafa rëy Sénégal, li mu bëgg ci ay changement Sénégal dafa am solo. Loolu nag lenn mënu koo sottal lu dul ñun ñu joxante loxo ngir dooleel politique am, lu dul ñun ñu joxante loxo ngir gis ni vision bi mooy liy génne Sénégal ci ndóol ak jafe-jafe, ngir ñu joxante loxo ngir gis ni que vision bi moo mën a génne Sénégal ci ndóol. Ñu bañ a topp ñi nga xam ni déjà seen affaire baax na, déjà seen affaire dox na, déjà ay opposants milliardaires lañ, déjà ay opposants millionnaires lañ, nekk fii ci dëkk bi di jënd ak di jaxase ay xel ci ñu am beneen vision ak beneen xalaat boo xam ne du nitee, ngir li ñu tànn ñun ñëpp du ñu gis lu dul ab échec. Du ñu nangu échec am. Tey bu Ousmane Sonko échecgee, Sénégal gépp échec, parce que ñun waa Sénégal ñoo joxante loxo ni Ousmane Sonko fi nga joxañ foofu la ñuy xool. Ousmane Sonko joxañ leen Jomaay, ñu fal Jomaay. Loolu du volonté benn nit, du volonté ñaari nit, volonté tout un peuple la. Peuple boobu nag bu ñu leen yéegal ci mbaam mi, bàyyi leen ak buumu mbaam mi. Nañ leen yéegal ci mbaam mi, àndandoo ak ñoom ci mbaam mi, téye leen saaku yi ba bu ñu daanu. Loolu mooy suñu wareef, te ci loolu la ñuy taxaw guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, di alerter, di leen yee, di leen wax ni xayma bii ngeen joxe de yaakaarlu na, waaye xayma bii la ñu soxla. Nañu fexe ba li am ci aj Màkka gi ba mu am ci Tabaski gi. Nañ fexe ba chance bi ñu am ñoom ci di wax ay kàddu yi nas xandang ci wàllu dund bi, bu ñu ko mën ci Tabaski gi. Des na 2 semaines, nañu gën a redoubler effort, gën a yokkaat démarche yi ak jéego yi, gën a yokk courage bi, def face yàqkat yi ngir ñu am Tabaski gu mucc ayib. Waxuma Tabaski goo xam ne xar yi dafay inondé, mais Tabaski goo xam ne xar yi dafay yomb. Mun na nekk, mun na nekk. Na ci ku nekk dugal loxoom, na ci ku nekk def ay jéego, parce que Ousmane Sonko nee na ñu may leen jàmm ci wàllu yoon bi, ñu may leen jàmm ci wàllu sécurité, ñu bañ leen a teg benn taxe. Kon kay li ci des mooy xale yi mën nañu dem indi ay mouton, commerçant yi, jule yi, sàmm yi, ndax loolu mooy tax ñu am Tabaski gu mucc ayib, bu mën a jàkkaarloo ak ñi nga xam ni échec rek la ñu wut ci politique bi nga xam ci la ñu nekk. Ñun duñu ko nangu, ñun waa Sénégal. Taxaw li ñu bañ ko nangu, parce que ñàkk koo nangu mooy jox crédibilité suñu voix ak suñu électorat, parce que dañu fal nit koo xam ni moom la ñu joxañ.
Kooku itam mu ngi ci liggéey, am na vision ak xalaat, tënk ko ci ay programme. Ñun ñëpp nañ ci jàpp ba benn benn événement yi am, bu mu yàqu, bu mu saboté wu, bu mu dellu gannaaw, bu ñu nangu mukk kenn xajamal ko, parce que Tabaski gi bu doxee bu baaxee, campagne agricole bi bu doxee bu baaxee, ak yeneen yéene yi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko, bu doxee bu baaxee, bénéfice ak avantage yu waa Sénégal la, Aminata, bénéfice ak avantage yu waa Sénégal la. Dans ce cas nag, fokk ñu xam ni li ëpp solo mooy fexe ba muccital ayib am ci bépp opération. Bon, pour wax mbokki téléspectateurs yi ni leen on est sur la route pour dem fi nga xam ne mooy Makkatal Mukarrama, incha Allah. Waaye du yàgg dara, d'ici demain ou après demain daañu bokk ci émission yi en direct comme ni ñu koy dunde nii ci suñu oto ngir dem fi nga xam ne mooy ay AIBD pour dem fi nga xam ne mooy Makkatal Mukarrama, incha Allah. Mais n'empêche, dinañu gën a permettre ñu gën a yundulu, gën a xool fan la yëf yi tagee, surtout ci campagne pèlerinage bi. Am na ay sabotage yu ci am, daañu ko vérifier, daañu ko dénoncer, daañu ci alerte kilifa yi. Gis nga yëf yi ni ñu defoon Amadou Ba ci jamonoy campagne bi, fàtt fépp, noonu la ñu leen di def, fàtt fépp, fépp fu yàqkat nekk, fekk fépp fu kuy saboter nekk, daañu la fa fekk pour génne saboter gi ngay saboter, génne yàq gi ngay yàq, dénoncer taxawaay bi nga taxaw ngir lompoñe li nga xam ni mooy xemmemteef, mooy projet, mooy bëgg-bëgg, mooy yéene, mooy taxawaayu président Bassirou Diomaye Faye. Ñi ngi ci yoon bi. Xemmemteef gi mooy rek wan leen lépp du événement, mais dinañu permettre ñu yundulu lan mooy démarche saboteur yi nga xam ni xëy na ci seen loxo le quelques couacs yi am. Parce que bul fàtte ni ministre bi wax lu jëm ci wàllu transport, El Hadji Malick Ndiaye, discours am ci AIBD mooy lu ñu bëgg mooy un pèlerinage sans couac. Mais il y a des couacs, te couac bi kenn sababu ko lu dul waa Sénégal, parce que Flynas amul problème. Emirates.